Campagne 21 jours, tey jii mu jot ñu ñëw ci urne yi, mën a ñëw wax, fësal li nga xam ne mooy suñu kàddu. Niñ ko defee noonu la ko doomu Sénégal yu bëri di defee ba ñu xëyee ci suba ba tey, di ko def fii ci réew mi ak ci biti réew. Donc dañuy sant Yàlla bu baax a baax ak di rafetlu itam ci organisation bi nga xam ni am na, amal nañ ko ci élection yi. Mooy fexe nañ ba ci diir bu gàtt, ndax ñëpp xam nañ ni c'est des élections législatives anticipées, waaye ci diir bu gàtt ak ndax 6 wala 7 weer ci ginnaaw organiser nañ fi élection présidentielle, ci diir bu gàtt bi ñu organiser waat ko fi te mu jaar yoon, am ci anam yoo xamante ni loolu la ñu tàmm di xamee Sénégal ci organisation élection. Donc kaddu yi kaddu jaajëfal la lu ci njëkk, ginnaaw bi ñu sante, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo amee responsabilité organiser élection yi, fexe ba citoyen bu nekk foo mënti féete ci réew mi ak biti réew nga mën a dem jël sa kàddu dugal ko ci urne bi. Xëy na dina jafegum en tant que autorité ñuy mën a wax taux de participation fi mu toll, ndax boo dee addu da ngay am ci looy sukkandiku pour mën ko wax. Waaye élection bu ci nekk ak physionomie, élection présidentielle yi passé, contexte ak enjeu yi ak ci weeru koor xëy na gi ñu ko organiser woon, xëy na moo doon yombal benn affluence bi nit ñi xëddee ba pare, ndax yéen a ngi fàttaliku slogan bi amoon, xëdd dem voté ji. Mais bii ñu ngi ci élection législative, dimanche la. Xëy na tey boo gisee fii affluence bi yéex fi, mën nga dem feneen fekk fa feneen affluence, ndax fii may taxaw di yow di wax ak yow, boo gisee affluence su Touba na mu mel, ah, da ngay xam ne nit ñi génn nañ voté. Waaye nag comme mi daanaka mi day soog a jot te journée bi jeexagul, ak am na ñoo xamante ni ñoo yor jumtukaay yi nga xam ne ñoo lay mën a wax affluence bi dëggantaan, participation bi fan la toll ci journée bi. Waaye li ñu nemmeeku mooy nit ñi génn nañ, ñu ngi génn di dem voté ji ci dal, ci jàmm ak salaam. Ndax may fàttali ni président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, bi ñu dëgmalee élection yi, génnoon na saafonte ak askanu Sénégal, wax leen li nga xam ne moo di yéeneem ak mbébétam, mooy élection yi am ci jàmm, ci dal ak salaam. Te tey loolu la ñu gis, di encourager ñëpp nag nañu génn, parce que débat yi am na solo, werante gi, xëccoo bi, lii nii moo ëpp solo. Mooy boo dee citoyen yor sa carte, dëkk ci ab dëkk, bu tànn jotee, yaakaar naa war nga bokk li ngay xëccoo, li ngay débat, li ngay organiser ay activités yëpp. Yaakaar naa lii moo ko ëpp solo, mooy nga génn ñëw fesal sa baat, dugal ko ci urne bi, ndax suñuy wàññ ñu mën a compter sa bos. Donc loolu la ñuy invité waat ñëpp, ni ko président waxee tey suba, invité tous les citoyens ñu génn ñëw voter. Et que nag su ngoonee bu ñu wàññee, ah, ñi nga xam ne ñoo am ñoo ëppale, ñu nangul leen ko. Yaakaar naa xëyaat lundi dem liggéey comme ni ko Sénégal tàmm di defee.